N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Di ndokkeel it bu baax a baax menn mbokkum jullit moo xam ne Yàlla dafa dogaloon ñu teg ko loxo, Imam Ali Ndaw, muy ab imam. Te mbokk yi, imam bu fekkee nañu ko war a tànne, tànne nañ ko na, mooy genn pal ci diine goo xam ne diine wutal na ko ay nattukaay. Kooku nag fu mu nekk, bu fekkee bàyyiwu fa boppam ak bu fa bàyyee boppam ñooyam, fu mu dugg rek l'islam bépp fu dugg. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin bi ko loxo teggi ko ci kaw ne dañ caa juumoon. Loolu it li muy firndeel, li muy gën a firndeel mooy ne atte bu dul atte suñu borom juum tey kese la. Donte ñi atte di teg loxo ak a teggi loxo, des na leen jox cër. Cër bi ñu leen di jox mooy nangu gi nit ñi nangu ñu atte leen ci lañuy atte cim xel. Waaye nag loo xam ne njuumte du ca weesu, Alxuraan nee na, yonent bi nee na, képp moo ca mucc. Loolu it jullit yi war nañoo bàyyiwaat xel seen xel bu baax a baax ne ñi atte ak ña ñuy atte ñépp dañ taxaw bés am ku leen di atte koo xam ne dara du ko raw. Du wéye njort yi ñuy wéye ci topp nañ ko topp gisuñu dara, du wéye njort ci ne kenn fekkewu ko woon, du wéye njort mukk ci ne xamewuma ko woon nii. Jullit yi war nañoo delloowaat seen xel bu baax, jëlaat Alxuraan teg ca seeni gët, seeni yoxo ak seeni tànk. Am xel daa am fu muy yem. Saa su nekk ñu ne lii yoon waajalu ko woon, am xelum kese rek la, donte atteb xel diine du ko bañ. Waaye nag ku jël imaam ak ni ko lislaam di natte, bu fekkee tànn nañ ko nañ ko war a tànne, mu mel na war a mel, ab diir xëy xëy ne ko lañ la doon tuumaal lépp doonoo ca dara, setaluñ ko de, Yàllaa ko setal, Yàlla moo ko setal. Mu des nag toppanteb bis pénc, mu des toppanteb bis pénc. Na muñ yi ñu wax naan dañ ko ko war a jox yëpp, bu mu ko jël, na ko jàppe nattu suñu borom. Alif lam mim, ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Ayab Alxuraan la. Képp koo xam ne nee na day dund pas-pasu gëm Yàlla te mu wér ci moom, su yàggee ba yàgg bu teggiwu tànkam ay natt mën na ko dal, Yàllaa koy natt. Waaye su ko Yàlla natt ba nattu ba jeex, fa lay yam, na jeex. Na ko jàppe daal koo xam ne da doon tawte rek, kuy tawte moom saa bu taw bi jeexee ba naaj bi ñëwaat nga mel na nga meloon. Nattu nañ nag ci yu mel noonu ay anbiya ak i mursaloon. Sayyidina Yusuf alayhi salaam dugal nañ ko kaso. Ana luñ ko fa dugale woon? Ci pexe jigéen. Moo tax Yàlla yéem pexe jigéen lool, Yàlla dara yéemu ko, waaye daf ñuy wan ne Yàlla dafa na leen ne pexe daal ci coobareem. Inna kaydakunna azim. Ca lañ ko tëjee kaso. Waaye tëj kaso boobu lu mu ko mujjal, daa mujj nekk azizu Masr. Azizu Masr daanaka mooy njiitum réew ma, daanaka rëccuwu ko. Kon dafa mel ne dañ ko doon fóot foofu ba mu set rek. Waaye yonent Yàlla Ayyub bi lim jaar ci ay nattu te ay nit teg ko ko it, am na tagg wu dul fayati mukk. Inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaab. Waaye Seydina Muusa alayhi salaam it lañ ko doon bëgg a def sax moo raw tëj, rey lañ ko doon bëgg a def. Ba ko mbokk mu ko bëgg di ko wax nag faxruj inni laka la mina naasihiin, génnal dëkk bi ndax gaa yaa ngi lay fexeel. Ku tal na yonent ana fa mujj? Yàlla ne ko dóoral sa yet bi ci kaw géej gi, mu dóor ko ca, mu def aw yoon, gaayam yi àndal yépp jaar ca mucc. Kon Yàlla rek mooy muslim. Ginnaaw yonent yi muccuñ ci ñu leen di bunduxataal.
Waxaale wu koo xam ne sax koo xam ne du yonent, waaye Seydina Ibrahima alayhi salaam lañ ko doon def itam, maanaam suñu borom féetewu ko kaw, maanaam suñu borom maanu woon genn maanu féetewu ko kaw. Koo xam ne yow lay xëyal di la gontal, mu di ko xool bañ jël ko ba di ko dugal ci sawara, mu soog a intervenir mooy mu soog a jóg daal ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Loolu it boobu Yàlla ngi fi. Waaye Seydina Isa it ba ñu ko toppee am ndax ba teg ko loxo ba sëlbu ko, salbu mooy tëral ko, daaj loxo yi ak tànk yi, bañ na faatu. Waaye Yàlla moo ne faatuñu Isa, Seydina Isa ci bopp. Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryama rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Waaye Seydina Ibrahima, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it Makka gi mu gënee adduna, maam yépp fekkante woon fa, ba buñ ko doon séddalee mu amub cër, lañu xëy xëy génne ko ci ay xat-xat lu dul Yàlla nee na di wow koŋ kepp. Ana fu mujj dellu si waat, ñu bari àgg suuf naa ko loolu neex def ma tey, mooy ne duma leen def dara, jégal naa ñëpp. Ñu ne kon xam nga ne yoway waajal. Waaye sëñ bi dëkkoon Tuubaa bëggoon ko lool, Xadimu Rasul bëgg ko lool, ba buñ masaan di toppale dara, buñ xamee ne ma nga fa jege, dañ naan da ngay mel ni ku jëm Tuubaa, mu di ko yëg, ndax Yàlla ko ko may, Yàlla ko ko jox, lu ko Yàlla jox soxla na ko. Waxaale wut nag ak loo xam ne da ko doon wut, ku ne di ko wut. Ana nuñ ko def? Fanweeri at yu teg lañ ko téye, ba tey jii waxuñu lu mu def, ba fi mu ne nii waxuñu lan lu mu def. Ana lu mu ko jural? Gis nañ ko ñun ñi ñëpp bañ koy téye di ko sonal. Am na ci ñoo xam ne seeni wajur gane na àdduna, waaye am na ñoo xam ne seeni wajur gane wutoon àdduna. Moo tax koo xam ne doomi Sëriñ Abdou Lahad Mbacké la, ay gars yi dañ ko doon tëkku, ay takk dara ko téye na ko oto bi amul këyit, dañ lay yóbbu kaso. Mu ne kaso bu ngeen ma fa yóbboo it dama fay noppalu ci dong, ndax man sama bàyyi bi muy gane àdduna bàyyi nañ ci kaso. Kon mbokk yi, kaso du dara ci jullit, lu baax ci moom la, ndax ab jullit bu ñu ko tëjee kaso mën na fa jàng ci Alxuraan loo xam ne bu nekkoon ci mbirum boppam du ko fa jàng, mën na fa julli ci ay rakaa loo xam ne bu nekkoon ci yitey boppam du ko man, mën na fa jàngale sowe ay nit, gàttandu ay nit ñu waroon dem feneen, ñoo xam ne ci moom lañuy jaare defaru, te bu dugg kaso du ko man. Yàlla na leen Yàlla jox xolub muñ ko te jàppe comme nattu kese. Faw nag ñu laaj ba xam jan ilimaan moo ciy toppaat, waaye ku ñu fa yóbbu it li doomi si la jooju waxoon rek, dafay noppalu ci kese, gën faa jàng Alxuraan, gën faa liir ay téere, gën faa jàngat adduna itam nag, tax bu génnaatee fekk muy dund mu gën a xam ana lan mooy nit, xam ne Yàlla rek mooy buur. Ginnaaw moroomum nit moo mën a jël nit dugal ko ci ruq boo xam ne bu ko neexee du ko ci jant bi, ku ko soobu du ko gis. Nañ ci xool bàmmeel ak yow ma diin. Bàmmeel mooy kaso, yow ma diin mooy tribunal. Bis booba nag, inna al xukmu illa lillah, al xukmu lillah, al mulku yawma idin lillah. Yàlla rek mooy koo xam ne bu waxee keroog kenn du ca teg baat, te ñépp a yem fa kanamam. Yàlla su boobaa du laaj loo nekkoon ci àdduna, lan nga doon liggéeyee, lan moo doon sa fonction, waaye digganteem ak yow lay jëkk xool ba xam lan nga doon def àdduna, yaa ngi doon bàyyi xel Yàlla am déet. Kenn du wax te waxloo wuñ la. Ñi nga xam ne sax dañoo topp mambax ma ngir diwaleen neex, wala moo yor doole, wala moo yor kattan, bañ ànd jëm cëb safaan ba xam ko, bu coow la bareel, Yàlla dana la taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, bu leen ma rey ak coow. Lii lépp xamoon ngeen ko. Am na ñu fa jaaroon ne topp leen ñee, ngeen ne leen ñee duñ leen topp, ñee ñu neex ba dugg fee ngeen dugg. Kon jullit yi nañ wàññi ko waat jëm ci Alxuraan, xam ne Alxuraan rek moo dul jóg, Alxuraan rek moo dul jóg.
Te fu ab jullit toll ak fu mu mën a toll, Alxuraan mën na koo atte, wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaane ki ba xam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.